في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Teew yëpp ak mbokk taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Bu jiital ci kilifa diine yi teew yëpp, bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa, ci njiital Sëñ Amsatu ak Sëñ Habib ak Sëñ Murtala ak Sëñ Mamadou Amin ak mboolem soo rakk yi teew yëpp, ak waa Daaru Salaam yi, Sëñ Alaaji Mbàkke ak Sëñ Ibrahima rakam ak seen rakk ñaar yëpp, sëñ buubu ak mboolem ñi fi teew yëpp, bokk ci waa kër Cheikh Alaaji Malick, kër Alaaji Malick, ñi fi teew ñooy xaadir yëpp ak mboolem tarixa yëpp, ñëpp ñu naan leen nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di rafetlu nag bu baax seen taxawaay ci noonu ak ci bis bi. Ñoo ànd ak ak jamono xat-xat lool, loolu mënuma leen koo fay. Yàlla na leen Yàlla fay ngeen di fay barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu yëpp bokk taalibe yi teew yëpp ak fu ñu mën a bàyyi ko, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Jamono xat na lool, moom it yitte yi bari lool. Ku ci nekk wet ga nga ñoo jàpp ne boo ci jàppee bis bi dana jag rek, jàppee ko ci ba bis bi jag. Ñu boole ñoo dagg seen yitte ñëw teew, loolu lu rëy ci noonu la. Waaye Cheikh Abdoulaye moo tax ngeen def, Yàlla leen ci fay ngeen ci fay ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu nag préfet, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm ak mboolem délégation yi nga àndal yëpp ak chef de service, mboolem chef délégation bi nga àndal yëpp ak mboolem chef de service yi nekk ci département bi nga xam ne ñëwoon nañ ci bi ñuy waxtaanee mbirum màggal bi màggal gi dossier. Xam naa yi fa waxoon du ma ne yëpp ñëw naa, yi yëpp moom ñëw na. Waaw, kon noo ngeen di sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax. Day mel ni mboolem li nga xam nekk fii yéen da moom ñëw na, lu tam luñ fa waxoon te ak suba day loo xam lu leen jéggi woon ñu nekk leen seen loxo. Loolu moom leen di sant, moom leen ciy gërëm. Di it nuyu it di la xamal nag ne préfet, maa ngi lay yóbbanteloo ci kilifa réew mi nga xam moom nga ko teewal. Maa ngi koy yóbbante ak cant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal. Cant gi mooy yoon yi nga xam def na ko fi dama jamono sama ba nag ñu ñoo ko daal liggéey ci moom la suñu borom dogale mu ànd ko noonu sant loolu. Di ko gërëm it ci daan ñii nga xam ne na ko ci bis nañ ci yi. Ah, xëy na am na ci yaakaar tax mu def ko, waaye bi ñuy campagne bi ñëw ko noonu naa leen na ngeen fexe ba boole ko ca bis député yi te def ko fa am amaana daañu am yaakaar ne dana mën a jàll. Loolu kon bu yore maa koy sant, maa ko ciy gërëm, di ko ñaanal mu am jàmm, ndax bu amee jàmm mu am jàmm. Waaye sañu ma ko digal, waaye nag sañ naa yóbbal, sañ na maa fàttali, waaye sañ naa it joxe conseil. Loola mooy moom day dama ko dégg mu wax, mu doon wax ak jullit Tabaski, xanaa mu doon waxal, mu ne ilimaan yi dafa wax ne julli ñaar rakka la, Julli gi ñaari rakka la. Bu njëkk bi mu ni juróom-ñaari rakka la, juróom-ñaari kàbbar la. Bi ci des mu ni juróomi kàbbar la. Mu méngale ko ak juróom-ñaari mandat ak juróomi mandat. Mu ne ilimaan bi mu sëlmalee kàbbaraat, ñu sàbbaal ko sàbbaal, mu bañ ñu day bàyyi julli. Mu ne loolu troisième mandat du mën a am, du mën a nekk. Waaye nag la ca gën a neex mooy la mu ci teg, dafa wax ni mu bañ a topp, mu xoolaat boppam te bañ a déglu ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal, te bu tàngee nga wàcc. Moo ko wax, dama koy fàttali. Ba ca dolli ko, ma di ko xamal ni as gor yaa ko dëgg diineem ak ngoram. Alxuraan suñu borom nga ci tënk ñi nga xam ne yaa ayyuhal laziina aamanu lima taquuluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda llaahi an taquulu maa laa taf'aluun. Ñi nga xam ni dañuy wax, ñi nga xam ni dañuy wax lu ñu def, suñu borom nga leen ci tënk, suñu borom nga leen ci tënk. Kon diine mayewul wax di wàcc, ngor it mayewul.
May leen lu mu yeggale li muy wax.
As gor kàddoom da ko daan yeew ci mbir. Buur yi, président yi, buur yi te jiitu woon ñoom lañu doon. Ñoom day seen ngor daana leen, seen kàddu daana leen, daana tuur seen der fi barab. Kon nguur li muy neex neex na ko kàddoom gënal nguuram. Buur Siin day kàddoom, nguuram, mantoom ak kàddoom la tayle woon, nguuram la ko tayle woon ngir bañ waxam bi. Ak ñooñu nag la wóotu. Loolu mooy li nga xam ne noonu naa dinaa koo fàtte, sañu maa digle, sañu ma koo digal, sañu ma koo tere, waaye nag wax sama xalaat war naa koo sañ xanaa. Noonu rek la. Dama fay waxoon daaw nag ni du ma kontar buur, te laa ko ndax muy dëgg fi man. Ma waxoon ni buur bu dee bu baax ba damay jàpp ni dama ciy sant ci Yàlla, bu dee bu baaxul ba ma jàpp ni suñu borom dana ko nattoo, ma jàpp ne xool nattu ba damay gën a kontar ga. Loolu mooy ba tey mooy dëgg fi man, waaye li ma jàppe kontar buur mooy mu def lu baax nga ni baaxul, mu def lu baaxul nga ni baaxul. Waaye mu def lu baax nga ne baax na, mu def lu baaxul nga ni baaxul, jàppe ma kontar buur. Te loolu ma taxoon di wax. Loolu mooy li nga xam ne bëgg naa ko yóbbante. Gannaaw bu loolu jàllee, yéen sama bokk taalibe yi, ma di leen fàttali Sëriñ Tuubaa yi digle woon na ni nu bañ a jeng jëm ci buuri àddina yi nga xam borom tooñ la ci lu dul lor, ndax dox jëm ci ñoom ak toroxlu la ak teral leen, te loolu ñaaw la. Sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa del wax ni: wa man yasir min ajli maalihim lahum yasir ilal xaraami fahum kanzuhum, tawaaduhum ilal xani saalihi yushibu sulasay diini kulli saalihi. Amma tawaaduhum li saalimin fala yuxyi min diin la yaadan muxila. Ku dox jëm ci ñoom ngir seeni alal, dox nga jëm ci lu xaraam. Toroxlu wa nit ku baax nga toroxlu ca moom, nee na ku ko def sa soosub diine dem na. Boo toroxloo ci ku baax, ci ab tooñkat nag, gisoo ci diine daal. Daal nag ab jullit luy yàq diine war na koo moytu, kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi dellu wax ni nit ñetti xaaj lañu: ki rafet njort, ki ñaaw njort ak ki topp njort. Ki rafet njort dina def lu rafet, dina jot, di jot lu rafet te du jot lu ñaaw. Ki topp, ki ñaaw njort dina jot lu ñaaw, di def lu ñaaw te du yaakaar lu rafet mukk. Kii topp njort, kooku mu boo ko digalee dara mu defe ne danga ko bëgg a sonal, waaye njëriñam nekku ci.
Boo ko digalee ak topp Yàlla, mu ne Yàlla ak topp du ko jariñ dara, ak mooy du ko wàññi dara. Ndax Yàlla mën naa dugal nit àjjana ci dul mu topp ko. Mu ne waaw, Yàlla mën na ko, waaye namu ko, te lu mu namul du am. Yàlla mën naa dugal Abu Jahl àjjana, waaye namu ko, defu ko. Mën naa dugal Ababakar Sadiq àjjana, namu na ko, def na ko. Ma ni ki ñaaw njort ba tey, ki topp njort, ki topp njort ba tey, boo ko digalee ak mooy Yàlla, sax boo ko teree ak mooy Yàlla, mun la Yàlla mooy du ko wàññi dara. Mun la waaw, waaye Yàlla tere na ko te digal ko kenn. Loolu nañ ko bàyyi xel baax. Ba tey àddina léegi jamono coow yi bari na lool ak yëngu bi. Ndax loolu day am ko ak wul di nga àtte. Te ñaar kat bu ñu jotee te ëppante doole, ku attewul yaa ngi sopp. Waaw. Te réew mi coow yi bari na, yëngu yi bari na lool. Kon artu baax na ci balaa dara xew. Te it mu bàyyi xel te ñaan Yàlla def jàmm. Ndax nag réew mi day li ma fi gis moom, jàpp ma ni bu jàmm njëkkee it, jàpp ma ni dina mujj. Sëñ Abdou dafa waxoon ni réew mi ku liggéey lu dul jàmm du fi am. Ku liggéey, ku yor aw ay bokk ko jëme ay du la weesu. Sëñ Tuubaa liggéey na ko njëkk tey. Moo ko wax, muy wax bu wér a wér. Waaye moo waxoon it ni jàmm day fa ñuy defee lu baax, di ko wax jàmm mën na fa am, waaye fa ñu ko dul defee de, bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. Donc gis nga xëy ci réew mi nag, liñ fi xas yi kilifa diine. Di ko ŋàññi suñu kilifa yi, ko yaakaar ne mën naa fi jàmm tey, daf la te dëgg la, ndax xaar bu moom bu ma jóge lañ wax, waaye Alxuraan dafa wax ne wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Wolof waxee ni ay du yem ci boppu borom. Kon li xew, ña ca war a wax war nañ caa wax, ndax Yàlla def jàmm ci réew. Gannaaw loolu, ni may sant bokk yëpp, bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp. Di sant Sëriñ Amsatu Mbàkke, di jégalu sax Sëriñ Sidi kat ci laa war a ubbee, maa ngi koy sant bu baax, maa ngi koy gërëm nag bu baax. Yónnee na fi démb ay ndaw, yóbbu ay teraanga yu baree bare ci bis bi. Li may jàpp man, am na lu ma war ca moom, waaye jàpp ma dara war na ko ci man. Kon lu mu def damay defoon coobareem la, waaye nag ni mu defee danoo sagal lool te siggal nu lool. Ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm bu baax, di ko ñaan Yàlla yàggal ko te defal ko ak wér, barke Sëñ Tuubaa. Di sant Sëriñ Amsatu, di sant Sëriñ Moussa, ñu ne na fi ndaw, Sëriñ Modou ñëwoon na fi démb. Di sant Sëriñ Amsatu bu baax, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal. Cant yi nga xam ni ñaa ngi koy wax fii ak gërëm yi nga xam ni koy wax fii yëpp ci moom la dellu. Man nu ma def waa ko yow sëñu bañ la. Ci ndigalam laa fi dikkoon, ñu ma ñëw fi. Maanaam bis may ko kon ba tey lépp moom. Ma di ko sant, ñu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko, te taxaw ko, te aar ko, te dimbale ko. Wax naa ba tàyyi fi ma féete, ñëpp xam na ko, jërul wax. Waaye daal maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal. Di sant sa néeg bi muy indi, di ko sant, di ko ñaanal bu baax. Sama kilifa bu am ci man ak yéeg lool ak ku jàpp lool, te Yàlla sëñ rek tax, yàlla ko Yàlla fay ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant di gërëm Cheikh Mourtada mii, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko lool moom ci barke Sëñ Tuubaa. Day kilifa bu baax bu woyof lool moom it, wax dëgg Yàlla, yàlla na ko Yàlla fayal ci barke Sëñ Tuubaa. Ku ne xam na ne njëkk fee ñëw, yàgg yàgg na ko fee gis. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm baax, seen teewaay dama sagal lool te siggal nu. Moom kon maa ngi leen di sant baax, di leen di gërëm. Di sant Dame Gueye, moom taxawaayam rafet na lool ci bis bi, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaan Yàlla jàppale ko. Di ñaane nag suñu doon sàmm ko te musal ko te dimbali ko. Ginnaaw maa bokk ci ñett doon naa wax ñi ba ñi fi ñëwoon doon naa leen na ngeen ko def ci kii ya. Ku ne xam ne kon loolu mooy suñu bëgg la.
Tey nag doo ma ko ñaan, waaye ma ñaanal ko sama kilifa yi yëpp, ñu ñaanal ko suñu borom dimbale ko ca, defal ko ca ndam ba na ma ko bëggee mu amee ko. Ndax nag kat ñi di xëccoo ñun moom la ñu xam nag. Yàlla dogal na ñi fi nekk mu di ko xawma leen wax dëgg Yàlla. Ki nga xam doo ko jëndee ki nga xamul, waxuma bokk ak seex gi nag sax doo ko jëndee, waaye ki nga xam ne doo ko jëndee ki nga xamul nag wax dëgg Yàlla. Di sant di gërëm fédération daayira yi nga xam ne nag ñoo lëkkale, ñoo taxawal bis bi. Par exemple jiite ak ñi àndoon liggéey ñoom ñëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Ku ci ne na nga noo taxee ci bis gis naa ko, xam naa ko, dara wut ma ci. Maa ngi leen di ñaan sama borom def ak mucc, ndimbalum sëriñ bi ak xéewal barke Sëriñ Tuubaa. Seen taxawaay rafet na lool. Waaye nag mënumaa ñàkk bañ a sant waa Jogo ak waa Mbubi. Bu ma nee Jogo nag, maa ngi koy dalee la dale ci Daaru Bey ba ngay dem Daaru Ndoy ba fa ngay dem Daaru Njaay. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Seen taxawaay dafa rafet lool ci bis bi ak lu bis ci sunu lépp. Ñi ma dëkkal mënuñu leen ci sama dara, kon faaw ma di sant leen, gërëm leen. Di ko sant waa Mbobi Diouf it noonu, ndax ñoom it nag damaa gis moom saa bu bis bi gisee waa fédération bi sawar ci dem fa lool, ñëw waa Jogo. Kon ñëwee ñu sonn ci ñoom lool ci jëm ci mbirum bis bi. Yemuñu ci ña nga yor ay daayira bi, bis bi ñëwee ñoom ñëpp ñu leen seen ay ñëw ci. Moo leen mu doyoon buñ dikkee ci bis bi, bis bi ku ñëw sunu gan nga noo la war a teral, waaye ñoom buñ dikkee mboolem la ñuy xéewloo ñoo koy indaale suñu bopp. Loolu noonu lañ ko defal, loolu noonu leen ci faaw ñu ber leen seenu cant, di leen seere ko mbooloo ñëpp, di leen ñaan sama borom doolu seen kattan, doolu seen man, doolu seen xéewal. Muy bàcc jóg ak ñoo ko àndal ñëpp barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag di sant sama njabootu bopp bi nga xam ne ñooy am tarbiya bi nekk ci biir kër gi, di ay ndongo yoo xam ne yalwaan lañu waroon def. Ñu formé ab daayira di ci sonn lool, amuñu xëy, amuñu ngont, waaye ñu di ci jëf-jëf ju rek yoo xam ne ju nu bett la, ju set suñu xol la lool. Ndax waaye bu rëy lañ am ci bis bi ñoom ñoo ko ñoom Yàlla na saa borom defal leen la leen tax a bàyyi seen kër waajur ba ñëw yi. Yàlla na saa borom defal leen ko ci barke Sëñ Tuubaa. La seen waajur bëgg ak lañ bëgg seen bopp ak ñun ñi nekk lañ leen bëgg lépp, Yàlla na saa borom defal leen ko ci barke Sëñ Tuubaa. Waaye di sant di gërëm fédération daayira yi nga xam ni maay seen jëwriñ ci kër sëñ bi, ñoom it seen taxawaay rafet na lool. Ndax ne ma ko daan waxee rek, mbooleem bis ba mu dalee am ak tey, li daayira yi, fédération daayira yu mag yi di bari bari, musuma nangu ñu féetewoo lépp. Faaw ma am ma ci daan yor sama bopp. La ma ci daan yor sama bopp nag, sama njabootu bopp gi ñoo ko jël di ko defal sama bopp. Kon loolu maa ngi leen di sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal sama borom def leen jàmm ak xéewal ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.